Xool ko. Tey Yàlla dindi na lépp. Heure bii daaw mantu dem, waaye ren fu ko neex mu jullee.
Fu ko neex.
Loolu faaw ñu sant ci suñu borom.
Mais dinaa ci doon.
Ñëwal, foofu ngay ñëwee sax, allez-y.
Gis nga monsieur Diaw, sa Diaw ah.
Cheikh Diaw.
Cheikh.
Noonu la tudd.
Mbéjum kanam borom ma ko mën a fajal ko.
D'accord.
Gis nga syndicalistes yi ñuy wax, bu ñu exister, sénégalais yi ñoo tax ñu exister. Tey lenn rek lañ mën a jël ñoom ni nañu grève, mais nañu grève. Sénégalais yi baleen fa. Car rapide bi may wax ni depuis 1960 ba léegi mu ngi fi. Sénégalais bi bu mu jàpp ne 10 dërëm mooy paas bi, sama doole eggu fa. Bu ko jàppee li gën a nekk lu sacré ci doomu aadama muy bakkan, mu ngi sacrifier bakkanam pour une somme de 50 francs. Koo ci wax danaan la woy sa poche yow mën na jël Dakar Dem Dikk wala sa poche mën na jël, mais da ngay xam li nga bëgg, Yàlla fekk si la ci li nga bëgg, wala Yàlla jiitu la ci.
Te état bi ko fi bàyyi muy daw ba dëgg.
Moom lay wax, moom lay wax. Xam nga dafa am lu ci lalu. Li ci lalu mooy sénégalais yi ñoo tax.
Non, Sénégalais yi dañoo gisul leneen.
Déedéet, gis nañ leneen. Tey ji BRT bi Géejawaay ba Petersen 500 francs la. Mais am na ñoo xamante ni dem dugg ci kaaru 100 francs, nekk ci yoon wi ba pendant 3 heures ou 4 heures de temps moo leen gën a jël ba BRT.
BRT bi demul fépp de.
Mais li ma wax mooy Géejawaay Petersen. Man kay dama wax lu leer. Am na koo xamante ni mën na jóge Petersen dem ñibbi Géejawaay. Waxuma kii jóge Petersen bëgg a dem ay nu ñu koy tuddee ci Hann Bel-Air wala feneen ak feneen, foofu yoon woowu jibiwul. Mais bu yoon woowu jibul, am nga train bu mën a jaar foofu te xale wu dajul suuf. Mais li ma bëgg a wax ci li Diaw wax, xam nga problème bi mooy lan?
Mooy lan?
C'est les Sénégalais. Sénégalais yi ñoo war a xam li leen war, ñu taxaw ci temb. Tey oto bu ñu ko chargé ba mu fees, nga ni paas bi dans les temps normal yi ñu ngi koy def 5000 francs. Nga bëgg a ñëw Tabaski ne sama oto 10 000 francs lay demee, damay yéeg ci kaw ne la demoon oto bi li feet nanguwoo 5000 francs yi du dem.
Dañ lay wàccee de, dañ lay wàccee de.
Nank wàcce bi doo ko nangu, wàcce bi ñoo ko nangu.
Bu nit ñi baree coow yi du kii.
Gis nga.
Mais tey lu ñu def?
Waaw, maa ngi ñëw.
Tey.
Xam nga ay gendarme ñu ngi fi woon. Tey liñ def, ay gendarme ñu ngi woon ci garage bi. Ci la ñuy soog a commencé di régler pass yi bi gendarme yi ñëwee. Mais bi ñu demee ba ci biir, ñu gis ne am na oto yu yooru di génn ci garage bi, di jël nit ñi taxaw, di fay 10 000 francs pour dem Kaolack, te 5000 francs la. Mais nit ñi taxaw ñoo leen woo.
Waaw, mais
parce que dañu yaakaar ni ñoom bu ñu raatee Tabaski bi, seen àdduna tukki na.
Waaw.
Mais régler benn problème, régler ko benn at mi wala benn jour bi mu jeex définitivement. Kii transporté ni dootu ci xalaat a jaar.
Waaw, mais
Tey jii bu xalif général des mourides taxawoon ne Touba bu fi kenn yebati nit jëme ko Dakar lu dul ne 5000 francs wala 3000 francs, kenn dootu ko fa def.
Mais oui, certains, xoolal. Gis nga li ngay wax noonu.
Waaw, pourquoi pas ñun même état lu mu mën a dimbale dimbale, nga baal ma di jibi.
Allez.
État lu mu mën a dimbale dimbale dimbale, indi ay car Njaga Njaay wala mu indi ay car Dakar Dem Dikk. Gis nga nit ñi nañu jóg xeex. Xam nga yokk bi ñu ngi ciy ñëw léegi. Yokk bi.
Ñu ngi ciy ñëw.
Mais 10 francs la ñu yokkoon du Misra, fan laa ci imam, ban réew la?
Tunis.
Tunisie.
Tunisie.
10 francs lañ fi yokk.
Ci mburu ma.
Mu wàcce état bi nekk foofu.
Maa ngi fa woon.
Kon nit ñi foog ñu xam li nga xamante ni mooy seen devoir pour ñu mën a am seeni droit. Seeni droit nag, ku leen ko bëgg a xañ, na leen jaral leneen loo xamante ni ñoom ñi bëgg a xañ seen droit moom la leen jaral.
Voilà, mais nag problème bi xam nga fu mu nekk ci Sénégal, lan moo tax xañ leen seeni droit yomb? Res duñ def seeni devoir. Def sa devoir dafa bokk ci. Gis nga autoroute bi booy dem booy dem bi jógee ci Sénégal 92 bi la pont bi, booy dem aéroport. Mais foofu noonu man damaa ñëw gis fa ay nit ñuy yéeg ci grille comme ay sindax pour jéggi autoroute bi. Ma laaj kenn, ma ne ko: "Attends." Mu ne ma: "Yow amoon gënoon naa graaw parce que fii ay grille lañ fi njëkkoon def, mais grille yi nit xajoon na ci ñu ciy dugg." Ñu seetlu loolu, ñu dindi grille yi def fa grillage. Nit yi ñu ngi koy def comme ay sindax di ci yéeg di tëb ci beneen côté bi. Xam nga kooku xamul li ko war. Waaw, même bu ko xamee tamit, waaw, même bu ko xamee tamit, gis fi mu toll nii Sénégal ni ñu li ñu dal, état bu fort rek moo ñu mën a tàggale ak moom. Mais weñ gu dëng la, martu rek. Leneen lu ñu fi wax rek du solution. Martu rek.
Waaw, aca aca, allez, allez-y, allez-y. Su ko defee ma dem ci Moustapha.
Dafay wax dëgg, même sans mi wax histoire. Moustapha mi nga xam na benn jour daanaka dama ñëw émission di xaw a kii parce que Man du may faral di tiit, mais yu mel noonu daf may tiital. Nit ak doomam ku ànd ak jabarama, moom góor gi mu yor doom ji, mais ngolli jéggi passerelle baa ngi ko tiim, mais mu ngolli jéggi. Ma ñëwee man ni ma xaw a def noonu ba taxaw, mu pare naan baal ma. Ma ne ko yow loo may baaloo? Yow kay santal sa borom bi ma la rey.
Boo ko defee Canada $600 la.
Ñun Covid bi dafa ñëw am lum ñu jàngal.
Dañ lay koy dóor dóor ko sa jabar.
Gis nga Covid bi.
Nga seet noo def.
Covid bi daf ñu jàngal ne ñu mën ngeen a dund saa ngeen tabaski ji wala saa ngeen dem nangam, saa ngeen def, saa ngeen def nangam.
Amul kenn demul, kenn
Ñu war a dem. Covid bi soo takkul masque am na ci ñoo xam ne 6000 lañ lay amaan. Lu tee passage à clouté yi ñu leeral ko ba mu leer. Bamba Fall gis naa ko ci kii bi setal sunu réew bi mooy bi président doon def, moom mu profité ci bu dee Blaise Diagne bi côté Tilène mu marqué waat passage à clouté yi rouge blanc sax la ko def. Loolu buñ ko defee tali yépp, bépp nit bu ko jéggeetut ci foofu dem laal feneen, c'est 3000. Bu dee passerelle moo la tiim, c'est 6000 francs. Loolu nit ñi da ngay dagg seen xaalis comme li mu wax, un état fort. Mais fii ci ni Sénégal mel tamit, fii laay wax ñu concentré lépp Dakar tamit, nañu jiital ne kii dem Kaolack passe bi nekk 5000, triplé d'accord ma ci, mais mënut a nekk même 5000 parce que mu dem indiwaat xottu oto. Parce que tamit fa bu ko defut nit ñi du ñu dem tamit, day continuer waat mu nekkaat rës. Dafa am loo xam ne man damaa bëgg ñu xool li mën a nekk.
D'accord.
Waaw, mais
Pour l'instant.
Waaw.
Ça loolu nag moom wax dëgg Yàlla, waaw, mais
Ayca léegi jox leen ma ma dem ci Moustapha.
Loolu.
Ayca ñëwal.
Moustapha balaa muy ñëw saa loolu kon état ngi nii, xam nga lu mu leen jox Dakar Dem Dikk bu ñu climatisé passe bi dara changé wu ci. Xam nga lu ma Elmar yi wax, daf ni dana leen yóbbu dellusiwaat
Nan la la wax?
Xott bi.
xott wi dellusiwaat yóbbuwaat leen.
Waaw waaw. Xam nga loolu.
Kon léegi baal ma rek, baal ma rek ma eggale. Yóbbu su subaa mu yóbbuwaat ay nit. Mais événement boo ci bëgg a profité ne li ñuy yóbboon daal 5000 dama ciy tegaat 10 000 francs.
Non, waxuma loolu. Mooy loolu mooy triplé. Dama li ma wax lu leer laay wax imam imam waa dafa waa loolu mooy doublé.
Doublé sax laay wax, doublé bi la.
Man dama ne loolu laay wax, doublé laa d'accord, mais am na ci loo xam ne mën na bañ a yegg ci doublé. Par exemple mu nekkoon 5000 ñëw nekk 10 000, xam nga loolu mooy doublé. Mais bu dee daa ñëw ak xottu otoom te buñ ko xoolee maanaam bu ko defee mu nekk perte, est-ce que nit ki dana daw tamit pour perte? Ñun problème mu Sénégal mooy Dakar.
Non, ça loolu d'accord ma ça.
Waaw, ça lu ko obligé pour mu dellu see xott.
Non, d'accord naa ci ñàkk d'accord gi.
Ça loolu d'accord ma ça, s'il vous
D'accord, maa ngi ñëwaat foofu.
Imam, lan moo ko obligé pour mu ñëwaat ak xott?
plaît, ça. Non, loo xoolal ça
D'accord.
Mais c'est son problème.
ça man loolu d'accord ma ci.
D'accord, John, ñu ñëw ñu daaneel
Gis nga tant que ñu ngi
Non,
foofu.
ci tant que waaw, tant que ñu ngi ci logique gu xam nga réew tant que ñu ngi ci logique
d'accord naa ci ñàkk d'accord gi de. Non. De non, yeggale logique gu.
D'accord nga ci ñàkk
gu
Logique
d'accord bi, d'accord.
lu luñ tëral rek ñu xool ba xam kan la arrangé ak faaw mu am ñu mu arrangé wul.
C'est ça.
Mais c'est malheureusement c'est comme ça, c'est un état. Man toog naa sama kër, nekk naa sama kër Canada génn.
Non, léegi sëñ bi, non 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 non, sëñ bi, non waxuma fi may wax nii.
Waa mais ma joxe benn exemple, boo
Waa léegi
Non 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 comme
ma
may ko mu
non
mayee ma joxe benn.
daaneel.
non non, daf maa dagg fii taxaw wax.
Waaw, da ngeen a daggante kay.
Dama ne la su fekkee ne oto bi c'est 5000 passe Touba, nga dem Touba, te boo daan dem Touba da ngay sëfaat ñëw ci moment wu tabaski, boo demee Touba booy ñëwaat doo sëf.
Waaw.
Est-ce que kon da ngaa war a ñëw bañ a sëf wala da nga faa bëgg a toog maa ngi faaw xaar?
Waaw, loolu yow la, yow loolu yow la engagé, yaay
Waaw, non non non.
Waaw.
xool.
Waaw.
Mais réew mi daal lii fi ne. Paas bi lii la, boo demee lii ngay fay.
Ça bu dee loolu la du ñu dem de.
Wa waaw, non do ça.
Waaw, mais bu dee loolu tamit oto yi duñ ñëwaat de.
Waaw, non, mais ñoo xam
Mais en kay
Parce que am
ça les engage.
ñii nga yóbbu dañuy liggéey si waat.
na ñuy jóge Touba di ñëw julli si Ndakaaru tamit.
Waaw, non non non, d'accord na, non non, dama ne la nit, non, mais Dakar déggoo ma ne la problème mu Sénégal c'est Dakar.
Waaw. Ñoom patient, ñoom xaar bi lañ mënul. Waaw.
Ça li ngay yóbbu.
Déet.
Xam nga dama ne la problème mu Sénégal c'est Dakar.
Ça.
Ñiy jógee fële ay benn benn la ñuy doon di ñëw foofu. Man dama bëgg loolu ñu intègre, waxuma ne pour ñu teg ne ay kii gum arrangé wala dara.
D'accord.
Waaw.
Dama ne ni Sénégal mel nii, dama ne comme Dakar ay suñ problème, man njëkk naa wax ne ligne ferroviaire mooy solution wu fépp
Waaw, ça c'est vrai.
Ça am nañu retour, am nañu retour, am nañu retour.
ba pare.
Xam nga retour bi fan la?
Waaw.
Fan la?
Tabaski ñaata fan la?
Ñett.
Kuy dem dafay fekk ne sëñ jaw mii fii lay liggéeyee, fii lay jële wërsëgam.
Waaw.
Léegi tabaski ñëw na muy dem, day dellu si.
Waaw.
D'accord.
Tabaski ñetti fan la. Léegi retour ba bu la tollalee noonu, gaaree sa oto ñetti fan yooyu, gaaree sa oto ñetti fan nga retourné, booy retourné doo perte.
Loolu laa wax. Waaw, léegi nag bu gaaree nag ku nekk daa ku dem gaaree, est-ce que dana sotti?
D'accord. Léegi Moustapha.
Waaw, mais nag
Waaw, d'accord. Léegi
Waaw, non non, solution, non, damaa bëgg ngeen indil ma solution.
tànk nag tànk day tàllalu mbaamu banque loolu
Moustapha.
Non non, moo tax ma bëgg mu banque.
foofu la.
D'accord. Moustapha.
C'est que affaire bu ñu ko teg ci émotion de.
Moustapha, waa kay buñ ko teg ci émotion moo tax responsabilité dafa mel dafa
Mais buñ ko teg ci gaañ nit ñi tamit
Non non, bëgguma ñu gaañ di ko mën a la doublé wala doublé gi sax warut a nekk ba triplé di am.
responsable.
warul nekk.
Mais damaa wax ne bu sellu yooyu Te bu jur dem ak lu borom jur doxa dem ak loxoy neen.
Alors responsable dafa mel ni c'est partagé.
Kay laa wax.
Transporteur bi am na ci wàll, état am na ci wàll, tamit ki ñu yóbbu am na ci wàll. Ndaxte waaw, mais finalement est-ce que nekkul itam le fait que li nga xam mooy transport mu nekk yëfi service public, ñu mel ni dañ ko jox ñii di particulier yi, est-ce que nekkul itam foofu la jafe-jafe bi nekkoon? Waaye ak itam lan moo nekk solution bi? Parce que li saa wala wax ak Diaw, tout comme imam, mënees na fee nekk sujet de débat.
Gis nga transport bi, affaire bi chaîne la. Yemul ci chauffeur bi kese. Da ngay dem ci client bi, nga dem ci chauffeur bi. Boo demee chauffeur, xam nga lu mu lay wax? Da lay yóbbu ci policier bi ci tali bi yenn saa.
Lan la lay wax?
Ah oui.
Waaw.
C'est vrai.
Bu ko yokkee yokkaat ko, danaa naan parce que dañ maa sonal. Tey jii booy tëxu wala ngay yor say bagage nga yëpp ko ci kaw, dana naan xam naa ne lii dañ ma jàpp, mais jox ma xaalis boo ma, parce que gars yi xam naa ne am na loo xam ne foog ma jaar ak ñoom. Loolu problème la tamit.